Bay te mu am engrais de fond ci diiru 2 ba 3 fan laata ma ji. Ma pulvériser benn quantité bu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox yu 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Bu dee toolu ceeb, mboq, dugub, gerte boo xamante ne mus nañ cee bay, damay natt ñaari bouchon Green OK ci 15 ba 18 litres ndox, ma pulvériser ci kaw NPK yi ci suuf si bu dee appliqué nañ ko, ak itam ci kaw urée bi bu dee appliqué nañ ko. Jàppaleen ne NPK mooy azote, phosphore, potassium. Damay pulvériser quantité wu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox ci 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Jàppaleen ne boo leen di pulvériser Green OK ci suuf si da
Bokkul ak kenn ci téléphone. Téléphone rek bàyyi ko ci loxoom. Touba Kër Ñang communication chez Mamor. Vente en gros ak demi gros. Lépp loo xam ne dafa jëm ci téléphone wala batterie wala flash car, écran, connecteur, chargeur, back cover, habillage, accessoire pour bépp réparation wu téléphone. Loo soxla ñu réparer la sa téléphone, matériel ba moom am na ko. Maam dafay dem ba Chine, dem Dubaï, indi marché.
Waaye ñu ngi taxaw ak ki nga xamante ne mooy le monument de Pikine, Alaaji Pape Sarr. Bégg naa la, ziar la.
Waaw, fay la naar, maa ngi lay nuyu bu baax. Waaw, di nuyu suma caméraman bi moom suma site la. Maa ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu doomu ndeyu Pokola bi Cale. Waaw, suñu chauffeur bi maa ngi koy nuyu, di nuyu aussi Ousmane Cissé, mu ngi ba Atlanta. Waaw, muy suma frère, muy suma sponsor. Tey bëri na ay këru Pikine yoo xamante ne tey ay këru abandon la woon. Tey da leen ko tabaxal L plus 4 ba pare. Soo Ousmane ku ma contacté ma boole la ak moom, mu may jàppale bu baax, di jàppale, di nuyu Eglo Ngañ doomu ndeyam, di nuyu bu baax Mbay Diop, di gërëm bu baax yi daal di ñing, di gërëm Aliou Seera suma rakk, sonn na si combat bi trop, di nuyu Bayla suma rakk, moom it sonn na ci trop, di kontaan bu baax ci Pathé Balde ci ñëwam bii. Tey dama wéetoon waaye wéetatuma. Voilà, tey wàññi coow li sax wàññi naa ko ndax moom tey lu ma metti mun na ko faj. Coow li dina jeex de.
Dina jeex.
Barki Seydina Mohamed dina jeex.
Ndax
dama ko dugal sama staff, saa yi may dem arène nationale yëpp ko sama scooter bi indi ko. Léegi nag boo amee looy wax rakam nga wax ko si kanamam.
Maa la ko wax.
Billaahi wallaahi coow li dina jeex de.
Macha Allah.
Barki Yàlla.
Mais Pape, tey lan lañ mën a xaar ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo tey seen face, dernier face to face?
Non, jàmm rek. Ñun ñu ngi dem di xool ñoom nan la ñu ñëwee. Nu ñu ñëwee, ñu ñëwee comme noonu rek. Amul luñ ciy bàyyi centime. Ñoom nu ñu ñëwee, ñun noonu la ñuy ñëwee. Suñu ñëwee indi jàmm, ñu ñëw indi jàmm. Lu ñu indi fekk ko fi. Parce que instant yi nii ñoom dafa am benn promoteur bu fa nekk mu ne ñun dañoo génn ci cadre làmb. Léegi nag tey laa leen di wan ne man bi ma Modou Lo tuddee, tudd sama tur, laa génn ci cadre làmb di ko dëggal moom. Nit du nekk naafiq.
Du yoon.
Nit du nekk naafiq. Gis nga man.
Ah.
Buuba def si code bële.
Waaw.
Doon wax ak Saa Touba. Buuba man waxloowu ma ko. Buuba bi mu waxee ci Saa Touba, damaa dem ci moom artu ko, bàyyil jàmbur. Nañu bàyyi seen affaire seytaane yi ñuy def. Dégg nga?
Dañoo doon daam ku nekk ci ginnaaw Buuba.
Non si dañoo demoon, dañu jàppoon ni sax man maay tax muy wax. Te bu man xaw ma loolu, dama am lu ma sekk ak Saa Touba. Du dëgg.
Dëgg la.
Dama am lu ñuy sekk Saa Touba. Gis nga Saa Touba boobu su may def ndogu, def fi ay ndogu da ciy dugal ñaxam. Man su ma gisee nit bu bëgg sëriñ dama koy booleeg Saa Touba. Dañuy jëflante, du moom rek moo may jox de, mais man ak moom dañuy jëflante yu mel noonu. Kon promoteur boobu sa waay, sa mbër bi nga nekk moo njëkk a génn ci cadre làmb. Xanaa yow mi nga jékki-jékki di taxaw di wax lu la neex naan ay Modou Lo dafa am njaboot. Mbacke Faye li ma wax, xanaa man aw ma njaboot. Pape Sarr dof la bi ma Modou Lo wax, xanaa Pape Sarr amul njaboot. Nit du nekk naafiq. Soo amee looy wax bul nekk si ginnaaw site internet di ko wax. Saa yoo ñëwee arène nationale dig ma fa gis. Jàkkaarloog man nga wax ma. Damay damm licence bi ma yore, promoteur bi laay damm. Pour ma billaahi wallaahi watallaahi bu ma jàkkaarloog moom buntu arène nationale ma jàpp sama ñaambur mu fekk ma fa. Pape Sarr na nga def sax maa ngi ci kawam.
Ah.
Pape Sarr jox ma loxo rek maa ngi ci kawam.
Kon de lim la def rëy na, Pape.
Dama ne la su ma fekkee arène nationale sama licence laay damm ci kanamam.
Moom promoteur bi.
Billaahi wallaahi watallaahi ma jëflanteeg moom. Kii dina ma bàyyi. Kii réewul sax.
Na la bàyyi.
Kii billaahi wallaahi watallaahi guerre yi ma dugg yëpp dama koo gañe. Boole ñëw nañu Dem indi Góora Mbaxal. Te li ma gën a métti ci affaire Góora Mbaxal bi, ñi ko defloo affaire bi, gisu fa kenn cybercriminalité, gisu fa benn mbër, gisu fa kenn, papam kese sa kanam ak ay mbokkam ak samay mbokk. Te billaahi wallaahi watallaahi, su ma deful, su ma jëlul affaire yi dëgg sama tànk, barke Seydina Mouhamed, 100 mètres lay seetaanee làmb ji. Dama ne la bu Modou Lo bii li ma wax, su ma ko fa yóbbu woon, na xam ni Bamba Fall fa la jaar, Karim Wade fa la jaar, ñibbiwul, ku nekk fa la jaar, amul Modou Lo de. Bu ma fa yóbbu woon Modou Lo dina génne ay kayitu dof. Dëkk bi dafa am yoon.
Dafa am loi.
Dafa am yoon.
Macha Allah.
Du dëgg.
Dëgg la.
Ñoom man ñoom ñoo la gën a xam ne su ma yii dalee damay ànd ak samay mbokk. D'accord, ñëpp a am ay mbokk, mais na bàyyi di wax Modou Lo daa am njaboot. Modou Lo wax ma ma delloo ko. Bàyyi leen naa fekk man Modou Lo musuma ko wax lu ñaaw sama aduna. Bàyyi leen naa fekk jege mbër kese taxaw ñu dimbali la ba ngay tëgg laa ma nga nekk fii di tànkal nit ñi. Ni ngay doxee ak ni may doxee du benn. Man xaalisu mbëru Pikine yi teguma ci bët. Écarté wu ma kenn ku jege Modou Lo, siisuma kenn. Fii de kër Fallaye bi atte wuñ fee kenn Ama Baldé. Du dëgg, atte wuñ fee kenn. Seen association boobu laay tas.
Association boobu.
Laay tas. Am benn waaye tamit mu ngi def benn sortie naan am na ñoo xam ne bu ñu waxee ah loxo dar gémmiñ. Pourtant moom jël na ma, ma dal ma wax ci Lac de Guiers, lan moo tax darul gémmiñam? Jël na ma, waaw.
Waa ji lan la moom?
Journaliste la. Pourtant moom jël na ma sama néeg, ma wax lu mel ni xeme Balla Gaye, lan moo tax darul gémmiñam? Jël na ma, ma wax ci Baboy, darul gémmiñam. Mu bàyyi ba ma wax ci Modou Lo, mu naan am na ñoo xam ne bu ñu waxee dar gémmiñ, te yëpp moo ma ko jël te dafa daggu ci dara. Loolu mu ngi fii ci sama téléphone, dama seetaan après sortie bi, ma seetaan yi ma jël yëpp, 18 sorties la jël ci man.
Moom journaliste.
Moom journal, 17 sorties, te 17 sorties yëpp dama dal ci kaw ay Da loolu laa lay wax, na bàyyi loolu nga xamante ne daf maa jël ma téye vidéo yi.
Kon kooku sa xarit la.
Du dëgg, dama ne la maa ngi koy xaaraat. Nee na kenn mënu koo tere koñ bi, koñ baa ngi nii, Pathé Baldé ngi fi, na ñëw.
Ay Pathé.
Waaw.
Mais li gars yi naan ay passeport Modou Lo mu ngi biir Pikine nag, affaire yooyu, loolu nu mu demee, Pape Sarr?
Non, passeport bi comme ni ko gars yi gisee ci TikTok bi ak ci Facebook bi laa ko gisee. Wax dëgg Yàlla, xam nga man dew ma ambassade, fanaanu ma néegu Modou Lo, dëkkuma fa.
Mais jotoo ci ay information?
Si, jot naa ci ay information. Man won nañ ma passeport si TikTok comme ni ko nit ñëpp gisee. Damaa yor téléphone, ñëpp di seetaan. Du dëgg, dama jékki-jékki gis ko si TikTok, ma gis ko passeport, gis carte d'identité am, gis permis am. Du passeport ak gis naa TikTok sax permis am, gis naa ay bagages am lépp ci TikTok la nekk, ci Facebook.
Mais gars yi dañoo photo passeport yi ak permis envoyé leen ko wala?
Fi mu toll nii moom sorte bi rek moo ci des, nañ ñu envoyé sorte bi rek.
Sorte ban?
Tubéy bi muy bu muy sol, pàcc bi moo ci Waaw, non, waxuñu dañ ñu ko indi de, loolu la ñu moo des ci TikTok bi, parce que léppam gis nañ ko ci TikTok.
Am na ku leen ko war a indil.
TikTok waxuma dañ ñu ko indil, TikTok laa ko gis man.
Dégg naa la bu baax.
Sama wax day sol tubéy de. Xam nga lan la ñuy xaar? Ma wax penalty yi.
Déedéet, doo ko wax.
Duñ ko dégg de.
Doo ko wax.
Bari damaa maîtriser, déglu ma, damaa maîtriser lii.
Mais man mais
Gis nga lii, ku ko maîtriser wul ba ngay wax loo warul wax, yaag cyber la,
cyber lan?
cybercriminalité.
Waaw, mais attends, maanaam passeport lu ko yóbbu TikTok, waa Pikine dañ koo jël photo ko di dugal ci TikTok wala dañ leen koo envoyé par téléphone?
Xam nga tey su ma waxee waa Pikine wala waa Géejawaay, damay wax lu ma neex. Ni ko nit ñi gisee, ñoom it niñ ko gisee, ñun man noonu laa ko gisee. Damaa yor suma téléphone mu am TikTok di connecté di def lépp. Wax dëgg Yàlla, nu ko nit ñi gisee du ma fen quoi, noonu laa ko gisee. Wax dëgg Yàlla.
Ana mbër?
Ama mu ngi fii, mu ngi ci biir.
Mu ngi ci wàccaay.
Waaw, mu ngi ci wàccaay bi. Maa ngi masaw bu baax ñuy fanaan fii.
Ndeysaan, am na ñuy fanaan fii.
Non si ñuy fanaan fii, dama ne la foofu mu dëkk ak maa ko xam.
Fi kan dëkk?
Fi Modou Lo dëkk. Promoteur bi laay leeral. Billaahi wallaahi watallaahi, li ma fréquenté foofu, li ma fréquenté fii, lu mu ko ëpp bëriwul. Parce que su ma juumul, bi may ñëw koñu Modou Lo ay jamono, soo duggee ci koñ bi, defe naa amul beneen koñu jàddukaay su ma juumul. Am na benn ancien photom buñ fa def, mais man maa ngi doon fréquenté benn kër goo xam ne ba tey dañ fay loué ay chaise, ñu fay yar ay xar. Kër googu, ci biir kër googu dama fa daan nekk. Du dëgg. Am na kër goo xam ne mu ngi biir kër koñu Modou Lo, dañ fay loué ay chaise jamono jii. Kër googu moo nekkoon sama fréquence. Ba pare di fréquenté Indochine. Mais boo buggee jàpp gor koo xamante ne doomu parcelle la, jàppar Dolf.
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 Dolf mbër.
Dolf mbër bi nekk États-Unis.
Xam naa Dolf.
Booy jàpp gor dëgg-dëgg, saal bii ngay gis nii, fii la Xaadim Gajaga jóge. Buntu saal bii Tey mu ngi Rock Énergie. Buntu saal bi fa la Conke Siin jóge, Dolf, Maîtrise, Zos, ndam si Yàlla si Moussa Dioum, Nenka, ndam si Yàlla si Mathieu Pereira. Nañ ma bàyyi waay.
Ñëpp fi leen jàngee bëre.
Modou Lo dugg na fii ci biir saal bi, waaye entraîné wu fii.
Modou
Dama ne la
Lo lu la entraîné dafa ñëwoon pour xool si.
Xaadim Gajaga, Zos, Conke Siin, Maîtrise, Moussa Dioum, Dolf, Mathieu Pereira ak Talla Gaynde, ñëpp fii la ñu entraîné ci salle bi.
Macha Allah. Am na dégg naa la bu baax.
Dégg nga li ma wax de, est-ce que kon man ñun xam nañ leen. Lii lañ leen doon ñaanal Yàlla. Ñu dem ñu bàyyi ñu ne suñu 100% bi dëgguwul. Barki démb la ñu saraxe Zos bi.
Danoo saraxa Zos.
Zos ku accidenté nga ne ko par force da ngay bëre. Loolu du sarax.
Ah, man de jombi naa.
Da ngaa gis Zos di bëre di entraîné doo waak jàmbaar.
Zos door dooraat la ne.
Waaw, xanaa Tafa Mbër bokkul ci parcelle. Lu tax duñ ko boole ci journée yi? Ana 100% bi?
Paa ba ngi wax de.
Ah, ana Tafa Mbër xanaa bokkul ci parcelle?
Ah, patriote bu mag
Ana Tafa Mbër?
mu ngi parcelle.
Te ngeen ñoo bàyyi Zos. Lan moo tax du entraîné waa jàmbaar? Benn góor a soog laa gis mu àndal ak ay famille góor a soog. Ah,
Doy na waar.
du dëgg. Ñun nañ ñu bàyyi ñu naan ah moom promoteur bi nee na ama yeneen nit, yeneen étranger la jël ñuy entraîné ak ñoom. Lan moo tax Zos bi mu amee combat ak Ada Fass ñoom ñëw ñu def fuul ñëw jàppale ko? Lan moo tax ñaata événement ñoom la ñu tëgg? Lan moo tax duñ ci dugal Tafa Mbër? Xanaa Tafa Mbër dëkkul parcelle wala moom Burkina la dëkk? Ah,
Doy na waar.
déggoo waxande wax moo fi nekk, waxande.
Saa buñ ko ibbee
Waxande benn saak bii laa si def wax naa mu jeex, des na waxande.
des na beneen waxande wax.
Léegi yow promoteur bi na missile ñëw rek, missile bu ñëw missile day dellu si. Yow mun a goo wax sax ba pare ñaawagoo lamiñ ba pare maa ngi dégg mu ne xamul Pape Sarr. Dama ne la xaw ma nu mu tudd, bugguma sax tudd turam.
Promoteur am daa xees wala daa ñuul?
Dama ne la nee na xamuma.
Daa xees wala daa ñuul?
Billaahi wallaahi tallaahi, bu ñu doon rang di dem àjjana, su ma ko gisee buntu àjjana safara laay dugg.
Ndax lan?
Ndax ni ma ko bañee man.
Bu ko bokk ak moom àjjana.
Bu billaahi wallaahi, yow reewoo sax.
Hee, kook lim la def rëy na Pape.
Di nee na xamuma. Di jaay jaay mun a wax. Dama ne la xoolal, Yàlla bu ma dajeeg moom alaaxira, alaaxira ci ngoon, Yàlla bu ma fa dajeeg yow. Man ci bolo laa, sama yaay ñaanal ma, may gor pire.
Moom promoteur bi.
Man du ma wor, du ma lekk xaalis wor, du ma jaamu kenn, du ma suq kenn, du ma tàllal kenn loxo. Mbëru Pikine yëpp xam nañu nu ma mel Pikine.
Mais Pape, daa am ay xale yu fanaan fii nga wax di garder kër Ama. Mais kër gi Modou Lo di yeewoo jamono ji nii nii nii.
Waaw, non, wax dëgg Yàlla xaw ma ko.
Pape Sarr xam na ko wala xamu ko wala waa Pikine xam na ah.
Billaahi wallaahi te amul kenn koo xamante ne à part fi saa Touba di yeewoo, muy police unité 15 en face place su Modou Baye Fall, xam naa foofu lay yeewoo moom saa Touba su demul Touba. Kooku daal laa xam ni xam naa fu muy yeewoo. Li ci des wax dëgg Yàlla, à part kër ñoom Moussa Dioum, xaw ma fa keneen. Lu ma wax tamit damay wax leneen rek. Nañu yemale affaire bi ci affaire sport. Tey bu Modou Lo tuddul woon Pape Sarr, wax ji yëpp du ko jot. Maa ko ëpp njaboot fuuf. Modou Lo maa ko ëpp njaboot. Bu dul loolu sax mu xam ni saa yu ngéntee Memphis, sama ndijaay Mama Labaat dina assisté. Mu ngi foofu Memphis mook soxnaam. Soxnaam di suñu mbokk. Tey rakku soxnaam bu góor bu ñuy wax Thierno, rakku soxnaam bu góor Thierno lañ ko tuddee, te sama deret la, mooy denc sama doomu maam Labaat. Nañu bàyyi seen yooyu, nañu bàyyi seen yooyu. Moom bis bu wéeteeg jabaram, mu wéet jabaram, jabaram ne ko Mama Labaat bii sama càmmiñ la wala sama mag la, dina ma bàyyi.
Mais Pape, dañoo ñëw tey fekk fi mbooloo mu bari. Mbooloo mi yëpp dañoo fas yéene gunge Ama ci face to face bi wala règlement yi may na leen ko wala mayu leen?
Non, règlement yi mayuñu ko, dañoo am limite. Man moom règlement moom amul lu may may parce que carte promoteur laa yor comme ñëpp.
Waaw.
Neex dugg naqari dugg. Barki Yàlla, accès bi ñu am combat bii moo tax ma dagg, parce que xam naa li nekk ci làmb, moo tax ma profité dagg sama licence comme ñoom.
Fu dugg nga dugg.
Fu ñu dugg ma dugg fa. Mu ngi nii. Bu koy génnee kay ñu gis.
Licence Sarène production. Waaw. Tëgg na làmb ju neex. Maa la ko wax de.
Li Gaston yor laa yor, lu Luc Nicolaï yor laa yor, lu Pape Abdou Fall yor laa yor, lu waa jàmbaar yi yor laa yor. Liñ ko daggee laa ko daggee, waaye lebu ma.
Mbaa duñ photo sa licence bi comme niñ def passeport Modou Lo bi?
Seen waaye nañu poto ama faale poto.
Damay ragal ñu def ko ni ñu def passeport Modou Lo bi.
Dégg nga? Ba pare turu Pape Sarr dëgg-dëgg la ñuy wër, turu Pape Sarr.
Waaw, nga wane licence bi nii, mbaa duñ ko xam.
Wane licence bi. Déggoom sama waa koñ ñu ngi may seetaan. Perfusion musul dugg fii, amul sama benn waa kër bu ma musa seeti hôpital.
Ah,
Léegi nag loolu laa bëgg a leeral.
la mooy sa secret?
Bi ma juddoo ba tey 1971 ba tey amul kenn ku yeewoo suñu kër ba ñu gis ma man la ñuy roofal perfusion.
Luy sa secret?
Te ngeen génn ci kii. Kii ngeen di dugg nii, kii Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo ko tudd. Thierno Mountaga ak Seydou Nourou Tall. Dem ba illi Seexul Mama Atar. Yéen ay sunguf ngeen di jël ak ay pofton. Man weer dépassé naa loolu de.
Mbaadu
Barke Yàlla, xoolal képp ku jub, képp ku ma attaqué, xoolal fu mu mujjee. Man képp ku ma attaqué rek dama la di nga delloo avance bi. Guerre yëpp dama koo gagné.
macha allah.
Man guerre bii maag waa ji billaahi dama koy gagné parce que bu noppiwul du ma noppi.
Mbaa du ngeen mujj fële cyber
Bil nañu dem. Waaye yow daf maa gën a xam cyber.
cyber woo foofu laay bañ.
Non, moom kay mooy diffamation de du ko dégg parce que du dégg turam. Day xaar ba mu dégg comme tuddul sama tur. Billaahi wallaahi tallaahi bu tuddee sama tur ma dugg ci vie privée am.
Macha allah.
Du ma tudd turam leen. Billaahi wallaahi tallaahi ma wax ko lu ñaaw.
Mbaa du tuddee sa tur rëccu ko.
Non, billaahi mu rëcc ko. Barki Seydina Mohamed bu tuddee sama tur rëcc ko.
Ana 4x4 bi, Pape?
Mu ngi fii, mu ngi waaw.
Macha allah, Yàlla na la jig.
Ba pourtant maa ngi ko doon wax.
Ndeysaan.
Maa ngi naan combat bi naa ci utal ama 10 millions. Modou Lo téléphone bi ngay wuyoo laay wuyoo. Oto bi ngay dawal laay dawal. Barki Seydina Mohamed am na. Billaahi gis nga ko. Ñëpp ñu ngi koy wone.
Gis naa ko na ràpp ak jàmm.
Yaa ngi may dégg sax. Billaahi wallaahi watalaay lu mbër di dawal fii maa ngi koy dawal. Maa ngi ko teg nag. Dinaa bu soobee Yàlla damay bàyyi ba la 5 ma dawal 4x4 bi fu Modou gaare oto bi ma gaare fa ca des.
Fu mu gaare nga gaare ci fa des.
Fu mu gaare ma gaare te ñoo nuroo couleur, ñoo nuroo couleur.
Ah,
Billaay te mbuusi daa jeegul.
la
Bii moom dem na àllu Gambie fu ne, bii nag 0 kilomètre la.
macha allah, am na solo, kontaan nan Pape.
Waaw. Maa ngi nuyu ñëpp di jéggalu ñëpp. Di xam ne tamit man dafa am nit ku bon koo xamante ne tey yaa ngi may dégg, moom laa doon tontu nii. Dégg nga, moom kese la.
Macha allah.
Moo jël ay sortie di yabal ay nit pour ñu wax ci man. Muy Mbàkke Fayak. Maa ngi gërëm góor a mbaxal bi ma amoon problème.
Góor a mbaxal, ndeysaan,
Nit ku baax la. Maa ngi koy gërëm di gërëm papam. Di gërëm papam bu baax. Pourtant munoon nañu def comme diwaan mbër. Waxu làmb ji waxu ci dara lu ñaaw. Papis musoo dégg mu wax ci lu ñaaw. Serigne Ndiaye ba tey musoo ci dégg lu mu wax ci lu ñaaw. Ak staffu ak yeneen mbër yoo xamante ne tey ñu ngi ci écurie bi. Écurie Rock Énergie. Mais moom kese moo ciy génn di gonfale ay lex. Xam nga kenn xamul day diw, kenn xamul nu mu mel noonu.
macha allah, am na solo.
Dégg nga? Déggoo ma ne la des na yeneen sortie. Maa ngi lay xaaraat.
Macha allah,
Boo toogaatee man nga gaaruwaale. Man daal da ngaa wax tuddoo sama tur. Dinaa la wax ba mu saf-saf.
am na solo.
Góor da nga war a def yëfu góor. Pape Sarr chaque jour nga gis ko arène nationale.
Waaw,
Soo amee li ngay wax kay ñëwal fekk ma ma toog. Du dëgg. Maa ngi jéggalu tamit papa yi Petit Lo. Suma père la, suma xarit la. Du sama père sax, suma nit la. Man ak moom dañoo bokkoon 1994 cité Elisabeth Diouf. Ma yor fa sama dibiteri, moom mu yor fa taabalam di jaay taabal. Jàmm la ñu mus a sekk. Musuma xam ne sax moom bokk na ak Modou Lo. Ba Yàlla nu mu defee nu mu nekkee fii boobu Petit Lo judduwul. Ñetti mbaar bii.
ñetti mbaar fii
Waaw, ñetti mbaar. Saa yu ñëwee essence tali mag dañuy waxtaan presque ba Texaco. Tey bu ma gisee mu def benn sortie ci man naan ay Pape Sarr supporter yee ko waral, moo tax mu fekk ma arène nationale di ma jox loxo, ma ne ko téyel sa loxo. Looloo ko waral pour loolu mu xam ni bu mu si defati. Suma nit la, suma xarit la, te làmb day jeex. Soo xamee ne yow musuma wax si yow lu ñaaw, lu rafet rek laa musa wax si yow. Kon buñ la dëkkee micro ci Pape Sarr, xoolal nu mu gën a rafetee nga wax ci man. Gis nga sa jarbaat boobu muy Modou Lo moo ma traité dof. Lum la méttee rek yow mii di mbokkam métti na ko samay waajur. Nañ leen waxal, gis nga dëgg kenn du ko raay.
juróom bi nopp
Man sama nit la muy papay Petit Lo. Aduna du neex ba ma dépassé ko, Yàlla tere. Tey lu ma munti def du ma ko dépassé parce que même bu nekkee benn fan sekk nañ ko si jàmm. Yaa nekk nañu 94 cité Elisabeth Diouf par fi Marie Gandour mu nekk fa. Nekk nañu man ak moom ñetti mbaar ma ko fay romb ñu su wàccee tali bu mag daf may gis damay ànd ak moom di dox. Dégg nga kon jàmm jooju na ko eggali.
mooy yoon.
Kon munoo ñëw ñu dekk la micro nga naan ay Pape Sarr ay supporter, man du ma moroom ay supporter.
Macha allah,
Moo tax mu fekk ma arène nationale Ma tëb ko, nuyuwuma ko. Léegi nag loolu laay mettitlu, waruma ko def. Waruma ko def parce que moom moo ma def loo xamante ne ba nuyuwuma ko. Dégg nga, man musuma wax si moom, kon moom bu mu wax si man. Dégg nga, à Cissé mus na ma def loolu, dama ko fekk arène nationale ne ko yow sama nit nga. Lii bu ma ko defati, xam nga la ma à Cissé wax, Pape Sarr dama juum, baal ma àq. Tey samay combat yëpp moo ko engagé. Du dëgg. Man du ma mala, man nit laa. Nit laa. Man boo ma waxul wala defoo ma, nit du ma dégg. Billaahi wal kitaabi, noonu la demee. Gis nga Ama Baldé bii, dinaa ànd ak moom ba mu retraité. Sama diggante ak Yàlla. Loolu ngeen bañ a dégg. Dinaa ànd ak moom ba mu retraité. Te billaahi wallaahi watallaahi la 5 bii. Non, Modou Lo, Ama Baldé du mbër yooyu nga doon dajal de.
Am na solo.
Léegi nag maa ngi dégg benn journaliste ne Ama Ba Modou Lo moom journaliste Modou Lo moo mun Ama Baldé fuuf, moo mun Ama Baldé, mais dafa fàtte fuuf bi.
Ci émission la.
Waaw, ci émission daane Modou Lo moo mun Ama Baldé, mais man tamit dama am lu ma koy dénk, dafa juum, daa am lu mu fàtte, na siy teg fuuf.
Yaa ngi ci brochette ba tey ak.
Na ma ne Modou Lo bu jekkoo Ama Baldé ci digg géew bi, na ko mis wi, bu munee na ko brochette.
Jeex na, kontaan nañu.